Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare yéen ñëpp te di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu ci lii nga xamante ni tàmbali nañ ko. Mu nekk vidéo bu sensible, vidéo bu metti, dundin boo xamante ni doy na waar. Fii ñu ñëw, soxna si nu fi fekk daw ak njaboot rek moo ko yóbbu sax muy dëkk ci bâtiment abandonné. Moom ci boppam boroom këram génn na àdduna, bàyyi kook ñetti bant, waaye muy xalaat boroom këram ba tëdd yombal xiyaam, moom nan la mën a def pour satisfaire ko ci njabootam gi nga xamante ni moom la ko fi bàyyil. Mu xalaat ni lii dal jëkkëram tey su ko daloon, moom xam na ni lu mu metti metti boroom këram du abandonné njabootam mukk ci kaw suuf. Kóllëre gi leen Yàlla boole woon nag moom la bëgg a sàmm ba tey. Mu nekk fii ci Ndakaaru di fóot takk ndigam, am néeg luye ko di fay, di dundal njabootam, ay doomam di jàng, mu leen di fayal seen jàng. Waaye dem ba daanaka doole attanatu ko, fi nga xamante ni fa la dëkkoon, jafe-jafe fayum luyaas fekk ko ca ba ñu daal di koy génne. Amul fu mu daw jëm ak njabootam, ndax xam na ni jigéen la te daa yor ay doom yu jigéen, te amaana bu tëddee ci mbedd mi mën nañ ko faa fekk jéemal ko lu nekk. Mu daw làqu ñëw ci bâtiment abandonné bii, làqu fi ak njabootam. Waaye mu mel ni borom bërëb bii nee na dafa soxla bërëbam, na génn ci lu mu gën a gaaw balaa muy ñëw di ko génne. Mu xalaat tey buñ ko génnee moom fan la jëm, fu mu jëm ak njaboot gi. Muy xalaat borom këram ba nga xamante ni tey ma nga ca dëgg, te moom mi ngi xool nan lay def pour satisfaire borom këram, donte ni génn na àdduna, waaye mu wuutu ko ci njaboot gi ba kenn ci ñoom bañ a xiif, kenn ci ñoom bañ a mar, kenn ci ñoom bañ a jaaxle. Ñu nag kaa bi daf ñu touché lool, wax dëgg Yàlla, moo tax ñu jéem a dëgër rek. Lu jiitu ñu yëkkati kàddu jébbal ko doomam ji gën a ndaw muy caatam. Yaayam góorgóorlu na ba njabootam gi ñoom ñëpp ñi ngi jàng école, waaye yaakaar na ni weer bii bu deewee te fayuñu ni ñu ko def ci kër googu, ni ñu ko def fa mu doon luwe, noonee ñu nar ko koo def fii mu dëkk nii, noonee la ñu nar a def ak njabootam muy génn leen école. Waaye jàpp naa ni ak ami internet bu an taxaw ñu Wéradi TV, jàpp naa ni ak bonne volonté yi, am naa njort bu rafet ci ni dinañ ci am solution ci lu mu gën a gaaw nag, te jëmmi Yàlla tax. Ñu jara dimbalee ngi nii, ñu sonn ngi nii, ñoo xamante ni bu ñu añee duñu reer, ñu sonn ngi nii ñuy sàkku ndimbal, te jëmmi Yàlla rek tax. Yëkkati kàddu gi jébbal ko doomam ji nga xamante ni mooy caatam. Li tax ñuy nëbb seen kanam nag, ñoom dañuy jàng te dañoo nekk école te bëgguñu seeni moroom di leen reetaan ngir ñàkk gi ñu ñàkk. Xale bi na nga def?
Maa ngi fi.
Waxal ci kaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Tey fii ngeen di dëkk nii metti na de.
Waaw.
Tey lan mooy seen bëgg-bëgg, lan nga bëgg?
Dara.
Lan nga bëgg ñu defal la ko?
Ñu am néeg.
Lan ngeen bëgg tey ñu defal leen ko?
Am fu ñu dëkk.
Ngeen am fu ngeen dëkk.
Waaw.
Tey yow yaa ngi jàng?
Waaw.
Ban classe ngay def?
CP.
CP.
Waaw.
Tey boo màggee lan nga bëgg a doon? Loo bëgg a doon boo màggee, docteur wala lan nga bëgg a doon? Loo bëgg a doon?
Xawma.
Xamagoo ko. Yàlla na nga màgg. Ana sa papa?
Mu ngi suñu dëkk.
Mu ngi seen dëkk. Ndeysaan, li mu nekk xale wax dëgg Yàlla moo tax xamul ni way juróom bu góor daa génn àdduna. Ñu daal di déglu magam ji nga xamante ni moo ci topp.
Maa ngi fii.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waa.
Ana kii taxaw mooy sa lan?
Sama yaay.
Sa yaay, ndax mën nga ñoo wax coono yi nga xam ne sa yaay dund na ko ak yéen?
Waa.
Lan la lan ci ay métit la sa yaay dund ak yéen?
Dañoo fanaan ci terrasse. Ak dañoo génne woon fu ñu dëkkoon.
Mu metti lool. Ñu génne leen fi ngeen dëkkoon, Wax dëgg Yàlla, ana sa papa?
Daa gaañu.
Tey sa papa, mën nga ñoo fàttali ci moom nan la meloon ci yéen?
Baaxoon na.
Ndeysaan, baaxoon na, bëggoon na leen. Tey bi mu génnee àdduna bàyyi leen ci situation bu metti bii, tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo leen di seetaan ngir ñu mën a jàppale sa yaay ngir mu am fu mu nekk te Yàlla tax?
Waa.
Lan nga leen di wax?
Ñu dimbale ñu. Ñu dimbale ñu parce que amuñu fu ñu nekk suñu génnee fii.
Ndeysaan, ñoo ko déggandoo, nee na dama bëgg ngeen dimbali ñu, ñu am fu ñu nekk, ndax xam na ni fii ñu nekk mooy seen dernière chance. Suñ leen fi génnee ci mbedd mi rek la ñu jëm, te kenn ku nekk xam na li ci mbedd. Lii nag maa ngi ciy sollicité képp koo xamante ni am na borom kër, borom këram génn àdduna bàyyi ko fi ay njaboot. Maa ngi ciy sollicité képp koo xamante ni bàyyi nga te am njaboot, waaye maa ngi ciy sollicité képp kuy bonne volonté di doomu aadama tey di def katu lu baax. Soxna si, yaa ngi jàng?
Waa.
Ban classe ngay def?
CM2.
Bi ngay def C2, bi ngay def C2, ñaata nga jëloon composition?
Première compo, troisième laa jëloon.
Deuxième compo?
Ma jël quatrième.
Nga fi mu toll nii ngay def CM2. Tey lan ngay ñaan Yàlla boo màggee réussir ci sa école, lan ngay ñaan Yàlla?
Man ma nekk basketteuse.
Nekk basketteuse. Ñi basketteuse yi ñu ngi koy dégg, mu bëgg a doon lu am solo, bëgg a doon intérêt réew mi. Kon bu ñu seetaan dundu xale yi di naax saay, bu ñu seetaan mukk nag ñu leen di dem ba di leen génne ci biti te jëmm Yàlla tax, nañu leen utal gaaw fu ñu nekk. Xam ngeen ni seen wayjur wi dey bañkat la, bëggul kenn ku ko yab, moo tax mu takk ndiggam di fóotaan fu nekk ak fóot ni méttee di ko dundalee njabootam gi, di leen ci fayal seenu njàng. Dëkkandoo yi am lool ñeewantal ak laabirante ak yërëm ko moom mile. Wallaay lazi laa ilaha illallah. Ana defkatu lu baax yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana ñuy sàkku ngërmande Yàlla. Kaay leen ngeen barkeel seen alal ci famille bii nga xamante ni soxna si taawam mi ngi ko tuddee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana waa kër yonentu Yàlla Muhammad, ana kuy béggee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana koo xamante ni xolam bii bëggug Yàllaa ci fees dell, bëggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fees dell. Ma ni famille bii, yéen ami internet yi, bu ngeen seetaanee bañ génne leen ci mbedd mi, ndax leer na ma leerug Yàlla ni du ngeen ko seetaan, te gëm naa ni waa groupe Def te Yàlla tax duñ ko seetaan, gëm naa ni waa an taxaw ñu seen sinayti duñ ko seetaan, waaye gëm naa ni soxna Nday Mati Koundoul du ko seetaan, gëm naa ni waa France duñ ko seetaan, waaye gëm naa ni association des femmes sénégalaises ya nekk Italie ragal naa ni duñ ko seetaan. Kon yow mi may seetaan, bul seetaan xale yi seen mujj nekk ci mbedd mi. Benn, seen njàng dina yàqu, seen der dina yàqu, dootuñu xam fan la ñu jëm, dootuñu am benn wéeruwaay, te fu ñu daw jëm seen waajur rek la ñu gis, seen waajur wu góor wi nga xamante ni moo waroon doon seen ndëgër laay. Tey sunu borom jël na ko bëgg a liggéeyloo. Ami internet yu bu an taxaw ñu di TV, ana kan mooy woote ci numéro boobu ci bande écran bi ni jël naa ñi en charge te Yàlla rek tax. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Soxna si, ñaata at nga am?
Man de man jàpp ma sama at sax.
Soxna si, ana sa borom kër?
Ba génn àddina.
Bàyyi laak ñaata tuut tànk?
Ñett.
Lan moo tax bi sa borom kër génnee àdduna jëloo xale yi nga jébbal ko ay mbokkam, waaye nga des ak xale yi, lu ko waral?
Parce que dama bëgg a téye sama njaboot.
Tey yan jafe-jafe ngay dund ak sa njaboot gi?
Bari na, bari na.
Lan nga ñu ci mën a wax?
Li ko jiitu dëkkuwaay. Dëkkuwaay moo gën a nekk sama kii, dëkkuwaay, parce que su ma génnee fii ci mbedd bi laa jëm. War naa ba sonn, fu ne dugg naa fa. Waaye aw ma. Na ni mbedd bi rek la moo sës. Te borom kër gi dafa soxla këram. Waaw, dafa soxla këram. Moom it muñal na ma ba sonn, sinon ba nii ñibbisi na. Waaw, loolu daal mooy sama problème.
Tey boo demee ci mbedd mi nga yaakaar ni njàngu xale yi du yàqu?
Ah, dina yàqu kay. Dina yàqu parce que des fois dañ may naan su ma demee école sax duma mën a jàng ndax damay xalaat néeg. Chaque jour dañ ma koy wax.
Chaque jour dañ ma koy wax.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloog yow, di borom xol yu laab, di ay yaay, di borom yërmande, ñoo xamante ni seen borom kër génn na àdduna, ñoo xamante ni ñu ngi des ak seen njaboot? Tey lan nga leen di wax ci borom xol yu laab yooyu ngir ñu dimbali la te Yàlla tax?
Ah, xam naa may wax rek ku ma ci mën a dimbale te Yàlla rek a tax. Waaw, ku ma ci mën a dimbale daal te Yàlla rek a tax, ma toog ak sama njaboot, am dëkkuwaay bu ma toog ak ñoom, dimbale ma ci.
Foo ko mënti am baax na.
Waaw, fu ma ko mënti am baax na, te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla rek tax, fu ma ko mënti am baax na, te Yàlla rek tax mu nekk. Ndax li nga xamante ni dinay faral di dikkal doomu aadama yi muy heure ndékki jot, ndax dina leen di faral di dal heure ndékki jot te ndékkiwu leen?
Waaw, day am nag.
Bu amee, nan ngay dundee ak njaboot gi? Gis leen kër yëpp ndékki, say njaboot ndékki wuñ, nga toog di leen xool en tant que yaay, yaakaaruñ ku dul yow, seen baay génn àdduna, ndékki jot ndékki wuñu, keroog nan nga koy dundee?
Xanaa metti rek, metti, waaye Yàlla dimbale ma, yaral ma xale yi, duñ ko ŋàng kenn. Même bu ñu ñëwee dañuy naan ndox rek toog, duñ ko wax fenn, ko wax fenn.
Ndax dina leen di dal léeg-léeg tamit heure añ jot du ngeen añ?
Daf ñuy dal de. Wa nii nii nii, gis nga tegaguma sax.
Tegagu leen ci.
Léegi laa xojjee pour ci kanam ma togg sombi.
Allahu akbar.
Maa xëyoon wëri nekk nii nii nii, wër fu ñu nekk, sànq laa ñëw.
Allahu akbar. Noo tudd?
Mohamed.
Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad, ndax mën nga ñoo wax yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci kër gi?
Ñun fii nii borom kër gi day ñëw léegi, day ñëw jël këram. Te ñun dañoo war a génn.
Léegi su ngeen génnee, fu ngeen jëm?
Amuñu fuñ jëm.
Bu ngeen amul fu ngeen jëm, fan ngeen di mujj?
Ci mbedd bi.
Est-ce que bëgg ngeen dund ci mbedd mi?
De.
Mouhamed, yaa ngi jàng?
Waaw.
Lan ngay jàng?
Man français.
Ban classe ngay def?
Quatrième.
Quatrième secondaire.
Waaw.
Mouhamed, ndax yow fonk nga njàng bi?
Waaw.
Année bee passé ñaata nga jël?
Année bee passé dixième.
Dixième, ba ca topp?
Ba su topp boobu moom fàtte na.
Fàtte nga ko, mais da ngay am ay moyens yu baax.
Waaw.
Tey boo màggee, lan nga bëgg a doon?
Man footballeur.
Ndeysaan, yal na la ko Yàlla def ni Sadio Mané doonee footballeur, yal na la ko Yàlla def ni mu defee équipe nationale, ña fa nekk ay joueurs yëpp, yal na leen ko Yàlla defal. Boo màggee ba tekki ba doon footballeur, lan nga bëgg a defal sa yaay?
Yóbbu ko Makka.
Ak lan?
Tabaxal ko kër.
Ak lan? Ak lépp lu mu bëgg.
Waaw.
Tey Mouhamed, tey nan ngeen koy dundee, yow nga nekk ak say rakk ak sa yaay, nga doon góor, say at ñaata at nga am?
Man 14 ans.
14 ans, nga doon xale lool. Tey nan nga koy dundee, nga doon góor, say rakk ak sa yaay, heure ndekki jot ndekki wuñu, te nga war a jàngi, amoo loo ndekkee, ndax loolu dina leen faral di dal?
Waaw.
Bu leen dalee, noo leen koy dundee?
Dañuy dem école ba ñu wàcc ñu doog añ.
Da ngeen di dem école ba wàcc doog añ.
Waaw.
Mu mel ni tey tamit kër gi ci tàkku fi, ndax yaakaar ngeen añ?
De.
Su heure añ jotee te añu leen, nan ngeen koy dundee?
Xaar ba reer rek.
Ndeysaan, tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo leen di seetaan ngir ñu jàppale leen te Yàlla tax?
Ñu wutal ñu dëkkuwaay.
Ñu wutal leen dëkkuwaay. Mouhamed, ndax mën nga maa wax sa papa mi génn àdduna fu mu tolloon ci yow?
Moom sama xarit la woon.
Ndeysaan, ndeysaan. Tey lan nga koy ñaanal?
Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Koo xamante ni daanu ko fa dégg te fexewuñ mu jóge foofu. Waa an taxawuñu wéré di seen sinayti. Léegi fi ma toog la sama xel dem ci ñoom, ma jokkoo ak ñoom. Ndeysaan, ñu yëkkati 10,000 teg ko ci sama loxo ni ma: "Pap, kër googu fii ak 2 weer bu ñu fande, nañu lekk ba suur, nañu naan." Tombeek ami internet yi jóg ngir jële leen ci kër gi balaa ñuy dem ci mbedd mi. Kenn du yéen. Yàlla na leen Yàlla fay Serigne Moustapha Kébé, yàlla na leen Yàlla fay Soxna Bintu Diouf ak mbooleem ku nekk ci groupe boobu. Seen taxawaay rafet na, yàlla na leen Yàlla fay. Képp ku fexe ba benn jaamu Yàlla lekk ba suur te jëmmi Yàlla tax, ëllëg yomal xiyaam bisum tiit ma njàqare ga, sun borom dina la teral teraanga joo xamante ni da ngaa teraloon ab jaam bu ñëpp woon ginnaaw, da ngaa teraloon ab jaam boo xamante ni ñàkk ku tar moo ko dal ba tey mu nar a dem ci mbedd mi.
Alhamdulilah rabbi alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di wax comme bépp yaay rek ak bépp jigéen wala bépp nit rek, bépp doomu aadama, lim ni mu ko yëgee rek loolu laa ko yëgee, ndaxte ku ne xam na ne mbedd bi du kër te amul solution. Donc su borom kër gi ñëwee, dafay obligé jël njabootam dem dëkk ak moom ci mbedd bi. Moom rek di mag, mbedd mi du solution pour moom, sàkka xale yi ba pare mu doon ay doom yu jigéen, te ku ne xam li xew ci mbedd mi. Ñuy wax rek bonne volonté yi, ndem kaa bu ñu mës a dugal ngeen tabal ci seen ñaq bii nag, ñu ngi leen koy ñaan te jëm Yàlla rek tax. Bu ñu seetaan mukk ba soxna si ak njabootam dem ci mbedd mi, ndaxte léegi léegi ñu ngi dégg xale bi ci ay kàddoom mu ne compo, donc mi ngi bokk ci cinq premiers yi. Kon kooku malgré jafe-jafe yi ko suñu borom teg muy ñàkk, waaye mi ngi góorgóorlu. Kon nag yéen bonne volonté yi, yéen jaamu Yàlla yi, ñu ngi leen di woo, di si woo ñi nga xamante ne bàyyiwuñu bay pap benn yoon, ñu ñëw tàbbal ci seen ñaq. Wax dëgg Yàlla am li ñuy yëg tax na xamuñu lan la ñu war a wax, ndaxte doy na waar, yéeme na. Waaye nag ñu ngi yaakaar Yàlla, di leen yaakaar, di tàllal suñu loxo ñëpp rek ñu ñëw jàppale ñu ci lii, ndax comme nim ko soxna si waxee, borom kër gi muñ na, waaye faa mu ñëw dëkk si. Te nag alalul jàmbur moom da alal comme niñ ko xamee. Kon waa Michigan, waa Cincinnati, waa New York, waa France, bàyyiwuñu fenn, fépp fu jaamu Yàlla ne tey dégg suñu kàddu, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw def rek te Yàlla tax, ndax ñu jëlee famille bi ci situation bi mu nekk, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wax dëgg Yàlla, comme ni ñu ko gisee rek, li may wax rek mooy ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk nañu dimbali ñi nga xam ne amuñu te jëm Yàlla rek tax. Ku sañoon amul benn jàmm boo xam ne ci kaw suuf mooy xëcc boppam ci ak ñàkk wala ci ak ndóol wala dund tolof tolof wala jafe-jafe. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla dénk ngeen am, dimbali leen te Yàlla rek tax ñi ngeen tane. Ñii day situation bu ñuy dund, li ma ci gën a metti mooy ay xale yu ndaw ngay gis ci Sénégal ñu judd ci souffrance, yaru ci, fas yéene cee màgg. Wax dëgg Yàlla, amul benn yaay bu bëgg a gis doomam ci anam bii, amul benn doom bu bëgg a gis yaayam ci anam bii, ñuy dund souffrance ak métit bu jéggi dayoo. Xale yi tey lépp loo xamante ni bànneexu àdduna la bu seen ay morom am, ñoom lépp lañ ñàkk. Ndax lan? Buñ amoon ku leen defaloon àdduna ak li ci biiram, te suba suñu xëyee bu ñu ñëwee fii la ñuy fekkaat seen yaay, seen waajur bii, du ñu am lu leen neex. Te tey Yàlla dénku leen kartan ak doole guñ mën a taxawale kër seen yaay, guñ ko mën a génne ci situation yi. Ñoom de suñ ko waxee suñ ko waxul, ñu ngi dund méttitu xol boo xam ne xamuñu fuñ koy fajee, ndax lii ñu bëgg am am moo koy def, te ñoom Yàlla dénk gu leen am. Kon nag yow mi nga xamante ni yow la Yàlla dénk, kaay nga jaamu Yàlla ci njaboot gii nga xam ne suñu borom moo jël seen wayjur bu góor bàyyi leen ak seen wayjur bu jigéen. Kon yéen la ci nam ma liggéeyloo, nañu dimbalante Yàlla tax. Lu waay bari le bari le, wallaahi da ngay xëy bàyyi ko fi. Loo néew le néew la it da ngay xëy bàyyi ko fi. Amul benn jaam boo xamante ni mooy xëcc boppam ci lii ñuy dund. Ku doon may sa bopp kenn du la ëppale, ku doon may sa bopp kenn du la gën. Bu fekkonte ni seen wayjur bii moo yor tawféex ak ngëneel, mu defal ko njabootam gi, defal ko boppam. Yaay ju nekk bëgg naa xool doomam, gis ko ci anam bi nga xam ne ku ko gis ñee ko. Xale yi tey naka la ñuy àndeek seen ay xarit pour ñëw foo ci seen kër, seen ay xarit di gis anam bi seen wayjur bii di dund? Suñu génnee ci mbedd yi, ñoom xale yi ban comportement la ñuy amee? Mu nekk souffrance boo xam ne seetlu nañ ne xale yaa ngi koy dund ci biir kër yi, ci métit boo xam ne dañuy gis seen ay wayjur di ko dund. Te billaahi wallaahi tallaahi, sañ na maa waat ci Yàlla, Yàlla ñaata doomu aadama la wàcce ñoo xam ne ñi ngi leen jege lool, am lool te mën leen a dimbali lool, waaye duñu ko def. Kon nag yow mi Yàlla nar a barkeel sab liggéey, jaamukaay Yàllaa ngi nii. Anak tey kan mooy njëkk a taxaw ni génne naa xale yi ak seen yaay ci situation bu ñuy dund, ngir bu dee benn bésu bànneex sax seen waajur bi dund ko? Soo ko gisee da ngay xam ne ay atam taxu koo doon mag, waaye jafe-jafe àdduna tax soo ko xoolee da ngay yaakaar ne sax léegi mu am 70 ans. Nañu taxawu jigéen ñi di leen génn ci naqar bii ñuy dund. Jigéen ñaa ngi dee ci hôpital yi, jigéen ñaa ngi dee ci bu ñuy am doom. Loolu lépp dara ëmb ko lu dul ñàkk goo xamante ni seen ay Wayjur dañ koy ñàkk wala ñoom ci seen bopp, ñoom jigéen ñi. Jigéen dina ëmb ba toll ci war a am doom, borom këram néew doole, mu dem ci hôpital yi, duñ am luñ jëndee ordonnance yu njëkk yi, fa lañ leen di tëral di leen négliger bañ jaare fa ñàkk seen bakkan. Lii la ñuy dund ci souffrance ñoom jigéen ñi. Ana ñi nga xamante ne ñoo fi nekkal jigéen? Kaay leen ñu ànd taxawu jigéen ñi. Li ma gën a metti mooy situation yi ñuy dem yëpp, boo ci dem yaay ngay fekk mu toog uuf njabootam ak lu metti metti metti, yaay du daw. Gàcce ngaalaama suñu yaay yi. Moo tax yow mi am sa wayjur na nga ko fonk lool te jox ko cër te jëmm Yàlla rek tax. Ñoo ngi ñaan gaaw gaaw ami internet yi ñëw taxawu njaboot gii te jëmm Yàlla rek tax, ngir ñu génn ci situation bi lu mu gën a gaaw. Ku noppal ab jaamu Yàlla ci coono bu mu doon dund, Yàlla dina la noppal ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Te jëf ji ku ci tàbbal sa ñaq, fii la Yàlla di tàmbalee sa noflaay. Ndax kat ay xale yu toll nii ba tey ji añaguñu te yaakaaruñu ko fenn. Ana ñi añ tey ba dëpp ci seen waañ? Gëstu leen ñi nga xamante ni amuñu. Ku Yàlla jox fukk, xamal ne dalaa séddale loo. Bu neexoon Yàlla tey yow mi war a joxe te joxe woo, bu neexoon Yàlla yow yaay doon kiy laaj. Loxo nag ñaar rek lay def, day joxe wala muy laaj. Kon su la Yàlla dimbalee ba bokkoo ci ñuy laaj, na la bir ni da ngaa war a joxe. Soo waree joxe joxe woo, Yàlla mën na koo jël ci yow jébbal ko keneen. Te képp ku mënti doon, kenn du dudd ci naqar, dee ci naqar. Bis dana jot Yàlla dina la bégal. Kon nag ñoo ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñëw ñu ànd taxawu njaboot gi, dimbali leen, jàppale leen te jëm Yàlla rek tax. Ñu di ci woo waa groupe Def te Yàlla Tax fii ci diwaanu Sénégal ak mbooleem ami internet yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te jëm Yàlla rek tax.
Alhamdulilah, ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom, di sant bu baax waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi Cincinnati Ohio. Damay wax ni man ngeen teral, ndax may dem ci kaa yoruma dërëm, ma génn signalé leen ko rek, ngeen yónnee ma 50 000 ni ma sëñ Pape foofu fii ak 2 weer xale yi bu ñu fande añ, bu ñu fande ndékki, bu ñu fande reer, ba gaaw bonne volonté yi jàpp ci ngir ñu utal leen fu ñu nekk ci lu mu gën a gaaw te jëm Yàlla rek tax. Sagal ngeen ma, yal na leen Yàlla sagal. Teral ngeen ma, yal na leen Yàlla tegal nday, yal na leen Yàlla teral. Nday Aminata Tall, mama Anthiou, ñoom mama Bolo, moom Adja Fatou Seck, ñoom Adja Boy Gueye ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci groupe Def te Yàlla rek tax. Waaye di leen wax ni waa les femmes sénégalaises de l'extérieur nekk foofu ca Italie ñu ngi def liggéey bu am solo. Yal na leen Yàlla fay taxawaay bi ngeen taxaw Moustapha, yal na leen Yàlla fay. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm, tey wax ni gaaw leen, nañu gaawantu def fu Yàlla gërëm, ndax ñun lay jariñ dong ëllëg yomal xiyam. Soxna si, ginnaaw bi nga xamante ni ndax fi mu toll nii xel mi dal na?
Waaw, xel bi dal na kay, macha Allah.
Ndax fi mu toll nii cin dina fi gëj a tàkk de, daa mel ndax cin dina fi, ndax cin bañ fee tàkk xanaa dina fi jóge de.
Waaw, dina fi jóge kay, incha Allah dina fi jóge kay.
Nan ngay wax ñi nga xamante ni mooy waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk Michigan ak waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi Cincinnati Ohio ak bonne volonté yi nga xamante ni ñoo ci fas yéene jàpp, lan nga leen di wax ci jëf ju rafet jii ñu la defal?
Xanaa di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen ba ñu yegg ko. Yal na leen Yàlla fay, fay leen yéen ñii ci seen jëmu bopp. Waaw, Yàlla mi am pay moom laa leen bàyyil, yal na leen Yàlla fay. Ak
Yàlla mi am fay moom rek laa leen di bàyyeel, yàlla na leen Yàlla fay. Fay gi nag fii la ko Yàlla suñu borom di tàmbalee ci àdduna ba ngeen teg ci seen bët, mu sàmmal leen seen njaboot, sàmmal leen seen alal, sàmmal leen seen bopp ba làq leen fu yàq yeggul. Maa ngi sant bu baax ñi nga xamante ni ñooy jël seen ñaq jox ma ko ni ma sëñ Pape defal ñu ko fi Yàlla gërëm. Yaakaar naa fii nu ko def day Yàlla gërëm na ko. Di xaar bonne volonté yi. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, bu kenn xeeb sa dërëm, bu kenn yem sa dara. Ku am matelas baax na, ku am lal baax na, ku am sax armoire pour xale yi di ci denc seeni kaye. Xam nga ni ñaaw na lool ay xale di jàng nekk ay champion ci seen njàng mi, kenn ki doon bëgg a doon footballeur, kenn ki bëgg a doon basketteuse, ñu ñuy jàng seeni livre ak seeni kaye di nekk ci ay mbuusu 100 francs. Gaaw leen gaaw jële xale yi ci fitna wii. Képp ku bëgg xale, sunu borom bëggal la sa lépp. Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, la solution des personnes démunies.